Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar gu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, ñoo ngi ci xissa bu am solo, xissa bu xewoon ci muharram, wala boog xissa bu xewoon ci ashura. Alayhi salaatu wasalaam waxoon wax ja, ndekete kon kay lii la wax ja ëmboon, ëppalewu leen ñu ci Muusa. Démb bi ñëkkati jataay bi, ñoo ngi tolloon ci ne Muusa génn na dimaas, dëkk ba bariwul ay nit, ña ngay grasse matinée. Muusa seen ñaar ñu nekk ci bagarre politique, ña ngay wax ci wàllu politique ba seeni dënn tàng. Waaw, ba seeni dënn tàng. Régime bi nangam, mu naan ko régime bi nangam, ñu naan régime bi nangam rek. Tabarkalla. Te Moussa bokkul ci parti bi nga xam ne mooy bu Firawna, bokku ca. Ñaar ñii di def bagaar it, kenn ki ci parti Moussa la bokk, ñoo bokk parti ñoom ñaar. Kenn ki ci parti Firawna la bokk. Waaw, ñaar ñi ñoo bokk parti, kenn ki bokkut ak ñoom parti. Te camarade de parti ci wàllu politique, dañu jàpp ne politique àdduna la yem. Moo tax boo rombee sa camarade de parti mu ne ci dara, boo ko rombee ñàkk ko. Bu dee ci diine, mën ngaa romb sa camarade de parti mu ne ci dara, nga romb ko dem, mu noppi fekk la fa nga nekk. Loolu ci njàngaleem Alquran. Muusaa ngi nii, fekk na koy bagaar, bu ko rombee dem, dana ñàkk camarade de parti. Alayhi salaatu wasalaam mi ngi nii di romb ñoom Yaasir ak Ammar ak Bilaal, ñu tëdd ca naaj wa, ñu di leen mettital. Ba mu leen rombee, gis nañ mel ak nañ tëdd, Yonent bi wutiwul jaasi wala wu yet, déedéet, daf leen romb ne leen: "Sabran ala Yaasir, fa inna maw'idakumul janna." Waaw, muñ leen, su ngeen nu jiitoo aljanna ngeen xaar nu fa. Waaw, su ngeen deewul ci li fekk nu jàkka ja. Loolu ku ko wax sa camarade de parti ñàkk ko. Ñi transhumé ñépp lu mel noonu moo leen di naqari. Am na luñ nekk, parti bi fekku leen ca, ñu jël seeni bagage dem feneen, daal ni fii amul démocratie. Su boobaa foofu démocratie li mu fi tekki mooy amul njariñ. Li muy tekki foofu mooy amul njariñ. Moo tax transhumé xaw a doy waar. Waaw, waaye dañ ko mooñaale nit ci wàllu politique. Lu am solo la.
Xam nga sabran ala Yaasir, maanaam nit fi nekk mën naa nekk ci dëkk bi di fréquenter Oustaz Ahmed Dame Ndiaye. Ahmed Dame am at jàpp 2 at ba 5 xamul kër waa ji, te du yàq seen relation dara, su fekkee waa ji dégg na ni yëf yi demee. Waaye soo déggu ni yëf yi demee nag, danga naan mus sa ñëw sama kër. Su boobaa jële nga affaire bi ci lasta alayhim bi musaytir, indi ko ci xissab Muusa bi fa qada alayhi. Waaw, Sëñ Mansour Si borom daara ji, ñi ngi nettali ñu ne dafa am taalibe bu ne ko woon: "Waaw, man xanaa sama mbubb mu woyof mi moo tax du ma bokk ci ñi ngay seet si." Seetete, ndekete yooyu li tax sëriñ bi du ko seet si du mbubb mu woyof mi. Dafa nekkul camarade de parti ci sëriñ bi, dafa nekk taalibe sëriñ bi. Te ñaar yooyu bu ñu leen ràññalewut ci pénc bi, ku sëb sëriñ gëj sa kër nga mere ko, waxuma laa suufa mus te ñëw. Te bu ñu leen jaawalee rek, ñaari rôle yi jaawaloo, pénc bi day yàqu. Lu am solo la. Waaw. Waaw, mu ne ko: "Waaw sëriñ bi, xanaa sama mbubb mu woyof mi moo tax boolewuma ci ñi ngay seeti?" Mu ne ko: "Déedéet." "Ah, kon ne war nga maa seet si." Mu ne ko: "Jàppal bés." Waaw, Sëriñ Mansour Si borom daara ji, jàngalekat boobu, mu ne ko: "Jàppal bés." Waa ji ne ko: "Su ma amee talaata jël." Mu ne ko: "Baax na, ji di ñëw danaa ñëw." Dégg naa Sëñ Mansour jël otoom ak ñetti sept place, ñu ñëw kër waa ji. Ñu ñëw kër waa ji. Bi ñu agsee, waa ji lijjanti reer. Waaw. Ah, ñu reer. Waa ji xëy lijjanti añ. Ñu añ, mu lijjanti ndékki, mu të ko ticc. Waaw, mu lijjanti ndékki, mu të ko ticc. Waaw. Léegi nag, ngan gi doy sëkk. Ngan gi doy na sëkk. Ndax ginnaaw da ngay lijjanti añ ak reer ak ndékki, ndékki te la ticc. Bu la gan gi ganee lu bari du baax. Dégg naa mu woo kenn ca bëkk néeg ya ne ko: "Sëñ bi kañ lay ñibbi?" Mu ne ko: "Luy loolu?" Mu ne ko: "Comme masa gane, ñaata fan la fay am?" Seet, mu ñëw wax ko Sëñ Mansour, ndeysaan. Mu ne ko: "Nee ko talaata ji di ñëw bu dellusi lay dem. Talaata laa fi ñëw, bu dellusee ba dellusiwaat lay ñibbi." Mu ñëw ne waa ji: "Sëriñ bi de nee na talaata jii di ñëw bu dellusee ba dellusiwaat lay ñibbi." Mu ne ko: "Nee nga nee ko maa ngi hôpital. Sama kii bi daf maa daaneel, sama asma bi." Seet, waaye daal fa mujj rek, fa mujj rek xam ngeen ko. Waaw, yal na Yàlla defal tawfiix. Moo tax sëriñ a Cheikh Mouhamadul Muxtada am na kër gum daan dal ci Ndar, ñu ngi may dégg. Su ma saana ñëw day laajte kër gi lu ñuy dépensoo, mu joxe ko juróom mbaa juróom benn te kenn du yëg. Boroom kër gaa ma ko nettali. Ci waaw, maa ngi rek ci Moussa fekk na camarade de parti bu ko rombee ñàkk ko. Waaye camarade de diine, camarade de l'islam, camarade de daara, ñàkk dem këram du la ko xañ. Romb ko ci jafeñ-jafeñ du la ko xañ. Ndax li leen boole dafa bokkut ak la boole ñee. Ndeysaan, aka jara xàmme, aka jara xàmme. Boo ko xàmmee rek noppalu. Boo ko xàmmewul nag, jaawale ñaari yëf yi day indi ñol-ñol. Waaw, waaw.
Ba Moussa séenee gaayee xeex, camarade de parti ne ko kaay wax ci. Fastaxaasahu la si min shiatihi ala la si min aduwihi. Moussa waa ji ne Moussa kay wax ci. Lu ngeen jote? Mu ne nee na parti bi nangam nangam, seen parti bi nangam nangam. Moussa ne ko séquñu ko ah. Waa ji ne ko waa yow yaay kan? Daal di bamax Moussa. Fa wakasahu Moussa, kurpañ ba dal waa ja sedd. Kurpañ ba dal rek waa ji sedd, wala wéq wa dal waa ji sedd. Ala kulli xaal waa ji dee na. Ndax booba Moussa yëgagul ne xukmook ilmoom ci moom, yëgagul ne bagage yi yonent la Yàlla mooñ ci moom actuellement, ku ko defal formation waaw rek moo ci des mu jël fonction. Waaye Moussa xamagul loolu. Gis nga mag ñi daanañuy wax ne léeg-léeg nga tooñu mag ci mag ñi, moom mën naa ñàkk yëg ne tooñ nga ko, ak wilaayam duma la. Waaw, mag ñi daanañu ko wax. Waaw, léeg-léeg sunu magum daara Cheikh Awa Balla Guèye, yal na ko Yàlla yokk wér, mu nga fële ci Masalikul Jinaan ak liggéey yu am solo yi. Bokkoon nañu nekk rajo Dunya. Cheikh Awa Balla Guèye mooy wax ne der yi nit ñu baax ñi dañ koo tooke, maanaam poson la. Boo ci wax nit rek lee nga yàqu. Lu am solo la. Waaw, moo tax ñu ne danga tooñ mag ci mag ñi wala tooñ wàlli yu, ndax alxuraan nu xam yonent da ko wax ci, wala boog hadiisul qudsi daf ko wax: man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Waaw, moo tax Moussa yëgagul wilaaya gi ne ci moom, yëgagul xukm gi ne ci moom, yëgagul ilmu gi ne ci moom, yëgagul bagage yi. Kon wartu dóor kurpañ, far mu dóor kurpañ waa ji sedd. Seeti faqada ali, waa ji dee na. Te kuy làqatu far rey, àdduna tukki na. Moussa ne ah, seytaane ñëw na, seytaane ñëw na. Moo tax keroog ba mu tasee Xadir ca sóoratul Kahfi, ba Xadir ree def na ko waayow xale bi lu ngeen jot, lu tax ngay rey? Xadir na ko man dong maa rey. Waaw, man dong maa rey. Kay xelam dem ci ne moom it rey na. Seet Moussa rey na waa ji, da di jéggulu boromam. Waaw, da di jéggulu boromam, ne ko lii de du sama cër. Rabbi ma an'amta alayya falan akun zahiran lil mujrimin. Mu ne Yàlla lii du sama cër, ne ci mbedd mi di xeex du sama cër, reye du sama cër, ndax jiwuma ko. An'amta alayya, lii du sama cër. Ndeysaan, allahu akbar, ndaw tuub gu rëy. Yàlla lii du sama cër, tooñ naa sama bopp nag, jéggal ma rek. Yàlla jéggal ko, ndax innahu huwal xafuur rahim, Yàlla lépp la xajoo. Yàlla jéggal ko. Mu ne duutu ko defati, mu ne duutu ko defati mukk. Ñu teg ca weer peut-être ak lu ko jege, Moussa génnaat ca heure ba, heure bi nga xam ne waa dëkk ba yeewooguñu, dañuy grasse matinale. Moussa di génnaat ca heure booba ndax day sportu, day defar yaramam. Ablaye Jaw mu séenaat waa ji nga xam ne moom la sotle woon keroog, waa jaa ngi xeex ak keneen. Benn personne bi moom la fekkaat muy xeexaat. Mu ne Moussa ñëwaatal. Waaw, loolu la wax Moussa.
Moussa, ñëwaatal. Beneen camarade de parti bu nekk suñu adversaire a ngi nii, kaay def ko na nga defoon kële. Moussa ne ko nag, yow yaa am problème. Nit ñi amuñu problème, yaa am problème, ndax ku xuloog ñëpp yaa sikk. Ku xuloog ñëpp yaa sikk. Waa ji ne ko ah, mu ne ko waaw, ku xuloog ñëpp yaa sikk. Donc léegi man, au lieu may joteeg waa ji, yow mii laa ko séqal tey. Waaw, kon yow yaa dëng, ndax ku keroog ka Mor Xuja, yaag Mor Xuja yow la woon, ma defe ne Mor Xuja tooñ. Tey yow la yaag Paate, kon Paate tooñi di yow mi yaa dëng. Xaar mu ñëw def ci yow. Bi mu waaxoo wut si ko nag, waa ji wax ko kàddu goo xam ne gii dafa rey siditi Muusaa yi, dafa téye yaramu Muusaa wi. Ba dema ca Suratul Qasas, yaa Muusaa, aturiidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams? Ah, yow yaa reyoon waa ji keroog, bëgg maa rey nanga ko reye woon. Yow jàbbaar nga bëgg nekk fil ardi, naroo bokk ci muslixuuna yi. Loolu la ko waa ji wax rek. Moussa mel ni sidit yi dañ koo téye, ndax fàttali na ko bagaaru keroog ba ak nam reye woon waa ji, te Moussa rëccu woon na ko lool. Tey waa ji fàttali na ko ko ba noppi nag yëgal ko ne danaa dem fi ñu war a yëglee ci yëglekaay yi. Moussa, xanaa yëgoo ne filmé naa keroog bagaar ba? Waaw, ñoom Baye Assane Mesere rek, ndeysaan Shuaybu, yàlla na Yàlla sàmm leen. Waaw. Xam nga waa ji ne Moussa, filmé naa ko keroog, maa ngi vidéo bi, te danaa ko partagé. Laa ilaaha illallah. Waaw, dinaa ko partagé, filmé naa ko bi nga dóor waa ji, fi mu daanoo, fi mu sedde, la nga fax lépp, mi ngi nii sama téléphone. Waxin la ca ndeysaan ak njàngaleem jamono. Waaw, Baye Assane Mesere. Ah, loolu boo ko waxee nit ku mel noonu, problème bi mooy problème am na kon. Problème am na kon. Soo nangoo téléphone bi yàq ko, est-ce que defu ko woon feneen? Waaw, est-ce que defu ko, dencu ko feneen? Moussa jaaxle, bàyyi waa ji di dox ndànk. Ndeysaan, jaaxle nag lool. Waaw, xaa'ifan yataraqab, noonu la ko Alxuraan junje woon, ndeysaan. Waaw, léegi rey gam reyoon kee siiw na, ndax kam doon jàppale wor na ko, yëgle na ne Moussa moo rey ki ñuy enquête. Mbir ma àgg na Assemblée nationale, joxe nañ ndigalu àtte ko, fuñ ko jàpp nañ ko rey. Waaw, Moussa moon ci palais bi, tey munta fanaan ci palais. Assemblée génne nañu décret wala loi ci àtte ko, àtte bu sévère. Wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a. Ndeysaan. Wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a. Benn député, député min aqsal madinati, député kaw kaw. Seet, député kaw kaw. Ndax aqsal madinati mooy député bi dëkkul ci ville bi, ci banlieue bi la dëkk. Wala dëkkul ci ville bi, dëkkul ci banlieue bi, ci village la dëkk. Waaw. Xam nga député yi ñaar ñooñu rek la.
Député bi nga xam ne ci biir dëkk bi la dëkk, ci ville bi, ak député bi nga xam ne ci village la dëkk. Nit ki dëkk ci village, lum am mu doy ko ñaare. Ki dëkk ci ville bi mooy gën a bëgg xaalis. Loolu àdduna noonu la doxe nag. Fi ne am na jeeg bu nekk Dakar, su ma ko joxoon 50 000, dem Mbar jox Nogoy 50 000, Nogoy 50 000 mën naa am ci ca moom weer ak 10 fan. Borom 50 000 yi ci Dakar, bu subaa boo na ko wecc moom mën na jeex na. Noonu la àdduna tëdde, noonu la àdduna tëdde. Moo tax bu njëkk jàngalekat yeeg fajkat yeeg yooyu doon bëgg ñu affecté leen ci àll bi, ndax lii lañ comprendre woon: ki nga affecté ci àll bi, lu mu am rek muy alal. Waaw, am nañ suñ benn ustaas, ndeysaan, ñu affecté ko ci àll bi. Boo ñëwee këram da ngay fekk mu am ganaar, am na naat, am cok, xam ñu ko tuddeeti, bëy, ami xar ak ñoom seen yooyu yar tàmbalee am. Loo tax la muy am ca kaw ga ci soldu yor na ko ba mu desal. Ki ci biir Dakar lu mën di am du ko doy. Loolu moo tax ci wàllu politique, député bii bokkut ki xalaat député yi. Xam naa moom bu doon maître El Hadji Diouf mu tudde boppam député du peuple. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, maître El Hadji Diouf, waaw, député du peuple. Waaw, ndeysaan, moo taxit gëj nañ ko dégg, ndeysaan. El Hadji, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, député bu am solo ngi nii. Boo demee ci sootul Xasas, wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a, bokkut ak nam ko waxee ca suurtu Yaasin, ndax ñaari député yi seen dox ak seen yëg-yëg daa bokkut. Fële wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, fii nag wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a. Député bi ñëw na, daal ne yaa Moussa, ndeysaan, yaa Moussa, xam naa la waaje waxoon Sëriñ Cheikh rek, muuminun min ali Firawna. Seet, muuminun min ali Firawna. Waaw, la góor ga waxoon Sëriñ Cheikh ca ndaje mu mag ma ca bitim réew. Waaw, di ko xool ba mu yàgg rek mu joxoñ ko ne haada muuminun min ali Firawna. Cëy, waaw, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane. Député bi ñëw ci Moussa, waaw, ne ko innal malaa ya'tamiruuna bika. Sunu réunion démb, waaw, huis clos, suñu réunion démb kon plénière, al malau, assemblée yépp d'accord nañu ne ya'tamiruuna bika, ci yow lañ doon réunion, li yaqtuluuka, ngir ñu am sañ-sañu rey la. Waaw, li yaqtuluuka. Député yépp wote nañ ne war nañ laa rey ndax dangaa rey. Faxruj, acca, faxruj fa ca saasa, bul fi fanaan tey, mooy baatu fa wala arafu fa. Inni laka minan naasihin. Waaw, ci ñi lay laahi biir la bokk. Na la jël, na la xale bu jigéen boo xam ne waxum la woon naasihuuna, ca ñooñu la bokk. Mbokk yi, à suivre, à suivre. Dañoo am suñ ko war a yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd ci jataay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi. Jataay bi tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Jërë ngeen jëf ci woote bi ci 88 628 98 98. Waaw, sunu mbokk yi xëy xibaar yaa ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii Ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.